Aji salaamaaleykum ami internet Jël bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nee naa leen demee ngeen abonné seen site internet li nga xamante ne mooy Jël bi, ngeen laal seen cloche de notification. Fii lay xewee, fii lay leeree ci biir Jël bi. Xaatar bi la wala mbot wala caxabal dina leer. Waaye tey ñu ngi Parcelles, waaye tey ñu ngi Parcelles Assainies, waaye tey ñu ngi Parcelle fii nga xamante ne mooy Parcelle. Bu ñu gisee fii rek, ndeysaan, suñu xel day dem ci nga xamante ne mooy Moussa Diop. Di ko wax yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ndax def na lu ne ci làmb, kenn du ko fàtte, ci monument la. Kon école bi tey nañ góorgóorlu bu baax ba nga xamante ne di fi marqué seen empreinte. Waaye tey dañoo seet si nga xamante ne mooy Canabasse. Canabasse rappeur daam, waaye Canabasse mbër daam, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Caatu Mbeewaan. Waaye du yomb. Di gërëm nag Ibra Diouf bu baax, borom Mbeewaan production. Le 30, grand combat bi mu war a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy Caatu Waalo ak Grand Mbagnick. Du yomb te Grand Mbagnick ñëw na, dafa tukki woon nag. Lamb jooj dina neex, arène nationale lay xewee. Canabasse, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Noo def ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ñu fekk la fii nga xamante ne mooy écurie bi.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér. Di wax onsi billahi min seytaan rajim bila. Ginnaaw bu ma julee Seydina Mohamed, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant waa Parcelles mbooloo bu baax, coach yi yëpp, ku ci mel ni Neeka Jean, ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Xam nga, waaw, di ñaanal Moussa Dioum nag, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Xam nga, ñu dawal ba ci kanam.
Thiat, lan moo la dugal, Canabasse, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb amour la rek bu nekk si man, boo xamante ni yàgg naa gis ànd ak samay grand frère ñuy bëre, mu dem ba neex ma, xam nga, dugg ma nekk deret ci man, ma gëm ne dama war a màgg rek bëre.
Lan mooy sa palmarès ci làmb suñ la ko doon laaj tey?
Sama palmarès, Canabasse bëre na trois combats, deux victoires, benn défaite.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan Sa Kajoor numéro 2, daan Pape Morlo numéro 2 bu écurie Dakar Plateau, waaw.
Ay champion nga daan.
Waaw, maa ngi dégg nag Caatu Mbeewaan muy wax naan benn combat laa am.
Waaw, ndax seeti naa ko mu ne benn combat nga def.
Ah, groupe promoteur bi mu ko waxee, bu ma dégloo vidéo bi ba pare laa dugal sama deuxième combat. Gàkku deux Caatu Yoff, maa bëre troisième combat bi, deuxième combat bi. Petit Baboy ak BM double BM, maa bëre troisième combat bi. Gabar Sine Ahmed Dem, maa bëre quatrième combat bi.
Non, ba pare yow si journée yi riche sax nga bëre.
Kii lim bëre kenn moom kenn xamu ko. Nee na daf may may chance, kenn xamu ko moom, barki alxuraan.
Waa neen dalay may chance de.
Moom combat mi mu bëre yëpp fan la? Ay Barñi, Tëngéej, benn yoon la fi bëre arène nationale, ñu daan.
Te yow miin nga arène nationale.
Waaw, Iba Mar ak arène nationale miin naa leen. Man sama amuma benn combat si biti, sama combat yëpp fii laa ko bëree. Yàlla xam na lool. Te sama combat bii ma daanoo, dañoo bëree, dañoo dem ba ci bañ na suba la. Promoteur bi woo ma ne ma ki ma waroon bëreel, magam bu mu bokkal ndey ak baay, ki koy xëpp saafara moo gaañu. Ñu changé ma adversaire, ma ne ko dama koy jël.
Ci risque di.
Ma jël ci suba la. Waaw, parce que dama amoon sama combat boo xamante ni Lamine moo ko tëgg. May nuyu waaye Père Modou, Père Modou Bey, sama père la, sama lépp la. Waaw, ñu dem ba si combat ba si bañ na suba la, xam nga moom mënu ma ko gàntal. Yaa ngi comprendre? Moo tax ma jël combat, parce que dama jëloon combat dem bañ na suba la, sama tànk neew yi mënu ma bëre, combat boobu avorté. Ñu demaat ba si combat ba ñëwaat suba la encore, ñu ne kee papaam dafa kii magam dafa gaañu, mënu ma ko essencé waat, ma ne leen naa bëre rek, lu ma am jël.
Nga jël risque boobu.
Ma jël risque bi, bëre ko, ñàkk par quatre appuis.
Ah, nga ñàkk par quatre appuis.
Waaw.
Mais du doon jël boo xamante ne li ñu naan jël la quatre appuis la.
Non, mën naa ko jàppee jël sax, ndax du ma salteel victoire jàmbur, ndax ndam ndam la. Dañ na jël rek jël la, dañuy laajte ku daan, duñ laaj ku def trois bi, duñ laaj ku def quatre bi. Sa Thiès moo ma daan numéro 2, maa ngi koy ñaanal nag, yàlla na ko victoire boobu jik, sarax la bu doon jàll rek.
Keroog bi mu la daanee, nan la la def?
Def na ma lu metti.
Ndax xamoo daw xamoo def.
Toog naa 2 jours nangu maa lekk, dañ ma doon forcer lekk, barki Seydina Mohamed. Laamu jooj du demeewaat noonu de.
Mais bëri daan ak daanu ñoo ànd nag.
Waaw, parce que man boobu moo nekk sama première défaite, xaw ma woon défaite, xaw ma luy défaite. Moo tax mu metti ma lool. Ma yóbbu mbooloo moo xamante ni billaay wallaay wataalaay, Gabar Sin yóbbu ko, Ahmed Dem yóbbu ko.
Non, keroog
Man maa koy yóbbu. Man kasee fa duy stade bi noonu. Te jouru mercredi la. Samay suba de ñu si bëri dañoo xëy, parce que am na ñoo xamante ni mënuñu bàyyi seen liggéey di ñëw, liggéeyu jàmbur lañ yor.
Ñu mënul woon ñaax a ñëw rek ñoo ñëw. Te gis nga nu ma def stade te da doon taw, te da doon taw encore plus jour boobu. Amel naa leen bor. Bor bu rëy la, te du lii sax mooy bor bi ma leen di fay, du lii. Lii moom romb naa ko quoi.
Mais déglu nga Caatu Njaasaan?
Dégg naa ko muy wax rek.
Déglu nga ko.
Dégg naa ko muy wax rek.
Nee na la lépp moom combat bi da koo jaral.
Lu mu ko jaral benn, jaral na ma ko fukk. Day woote wàllu nag, maa ngi dégg muy woote ay Eumeu Sène ak ay seen waa dëkk ak lu ne.
Ah, du woo waa Mbeewaan.
Nee na nag xam na ma bu baax, xamuma. Bu ne xam na ma day wax lu ko neex. Nee na man maa koy laajte, moom mooy wër di ma laajte, xamuma.
Nee na yow yaay wër di ko laajte.
Billaahi xamuma. Moom mooy wër di ma laaj. Man xola combat boobu bañ gisantee ci jour bi laa pare si moom. Moom moo ma xamul parce que xam nga moom bu ne seen dëkk ak suñu dëkk dañuy dox, dëgg la. Man suñu dëkk fa laa juddoo, mais ba may am 4 ans laa fa jógee.
Mais dafa mel ni combat bi
ba may am 4 ans laa fa jógee, ba may am 4 ans, kon kooku mënu ma xam. Man fii laa yaroo, foofu laa juddoo nag, xam nga, mais fii laa yaroo. Combat bi yombalu ma ko de. Damaa xam ne maa ko mën.
Mais day xeex ak yow nee.
Dégg naa muy mbapat, mu naan ay dama doon dem mbapat, dama doon dem lii. Mbëru mbapat gën a neex a daan.
Lan moo tax nga ne mbëru mbapat gën a neex a daan?
Xam naa fu ma leen di jaar.
Lan fan nga leen di jaar?
Xam naa ko.
Da nga koy denc.
Xam naa Ma baal ba jour ba.
Doon ci may tuuti rek. Bala 30.
Nee na ay bëre na ñaari yoon, benn arène nationale, benn bi Iba Mar. Yim dem yëpp premier tour lay tooge. Yim dem yëpp premier tour. Kon loolu noonu da doon gunge ñooñ, da doon mottali lim bi rek, mais bëre jiwul.
Yow mbapat nga?
Man damaa mbapat ba bàyyi.
Fan ak fan nga toj si mbapat?
Mbapat naa Sandiara, mbapat naa fu ñuy wax Njaayan xawma, après Sandiara monument. Mbapat naa ay ndondol, ay mbombay, dëkk yooyu yëpp mbapat naa ba ndàngal ma boobu muy wax naan bëre ji na ba côté boobu. Bëre naa fa ak usine doole numéro 2.
Usine doole.
Daan ko jël boo xamante ni te magam bu mu bokkal ndey ak baay doon arbitre jour boobu. Kon man làmb ay mbapat yi nii sonalu ma. Yàlla xam na ne bu jour ba lim doon wax, nee na nag day xeex ak man ngir Yàlla ak yonent bi. Maa lay wax.
Waaw.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Bu jour ba na nga taxaw nga dëggal sa bopp, nga nangoo xeex ak man, nga xool.
Moom kay nee na day xeex.
Nee daf may may 2 minutes ñu xeex. Comme léegi CNG nee na 5 minutes la ñuy bëre.
Waaw.
Na nangu 2 minutes yi. Naka nangu bu bëggee 4 minutes yi ñu xeex ko, une minute yi ñu bëre.
Ñeme woo loolu, ñeme nga xeex ak
Ndax man xam naa bu ñu bëree une minute yi dama koy daan, mën naa ko see daan. Nañ xeex 4 minutes yi.
Ñeme ngaa xeex ak moom?
Kooku ay cëram matul.
Ah.
Matul. Moom bu taxawee ne day xeex ak man, day wax lu ko neex. Yow xam nga ne day wax lu ko neex. Géej gaa ko jege woon muy feexal rek.
Mbaa du brise de mer baa ko doon dugg.
Kase.
Waaw.
Mu bàyyi woote wallu bi nag. Waaw.
Ah, bàyyi ko mu woote wallu.
Mbër day am public. Day indi mbooloo. Mais mbër boo xamante ni ñetti combat lay am ba pare ne man daf may may chance.
Mais nee na moom am na mbooloo.
Ñetti combat la am yoo xamante ni mosu ko bëre fii. Quatre combat te ba pare coach bi nee na moom cinq combat la am, moom mu ne quatre combat la am. Nañu wax benn wax.
Da nga leen défier nag fi mu ne.
Déggaat naa leen tamit coach am ne dafa soxla combat, dafa yàgg a wuti combat, mënu koo am. Peut-être Mbeewaan moo ko dimbali.
Nee na Nee na ay adversaire am ñooy daw.
Ibra Diouf. Ibra Diouf dimbali na ko de. Comme may na ko combat, waaw.
Lan ngay wax Ibra
Mais Ibra Diouf moom dañ koy sant di ko gërëm parce que depuis combat ba mu taxawee ba tey, xam nga moo ñuy woo di ñu nemmeeku, xam nga kon amuñu fayam. Peut-être mook booy bi ñoo bokku dëkk, mais man jàppalu ma ko dara te dama koy comprendre tamit. Mba man na kii promoteur bu ne am na mbër.
Léegi da ngaa bëgg a wax Ibra Diouf am na moom mooy mbër.
Waaw, mën na nekk mbërëm. Ko bokkal sa dëkk. Man de sama rakk bu doon bëre moom laay faral. Bu ma doon tëgg combat sama rakk di bëre moom laay faral de. Bu ko neexee na ko faral nag, mais loolu yàqu si dara.
Moom nee na moo la ëpp mbooloo. Keroog nooy waajee booy ñëw? Ndax gis nañ bii passé nga indi mbooloo moo xamante ne doy na waar. Nooy waajee sa bis bi?
Waaw, comme niñ ko doon waajee rek, te tey jii lay raw sax parce que daa am ci luñ jóge war a effacer lool, xool leneen luñ nekk, te ñu ngi door a dugg si làmb ji ins bi nii, saison baa ngi door a tijji. Kon ñu ngi waaj bu baax a baax, di woo waa Cambérène nag bu baax. Man Cambérène laa dëkk, ku xam Cambérène ku nekk xam ne mbër bu fay jóge day mobiliser. Waaw, maa ngi woo waa Cambérène, di woo waa Bawol bu baax, di woo waa Sandiara bu baax, di woo waa Touba tamit bu baax, di woo waa Parcelle 1 ba 26, ñëpp nañ ñëw jàpp si. Di woo Ndeye Marème mu ñëw jàpp si, Mbacke Sow na si ñëw jàpp, Mbaye Sow na si ñëw jàpp, monsieur le maire na fi ñëw jàpp. Képp koo xamante ni xam nga bëgg nga couleur Cambérène jëm kanam, Na nga ñëw jàpp si làmb ji.
Di nga seeti ministre bi?
Incha Allah.
Comme am ngeen yéen am yéen premier ministre bu bees.
Waa, gis nga, non, dinañ ko seeti incha Allah.
Mais dégg nga lu Caatu Mbeewaan wax? Nee na bu sañoon seen meeru dëkk bi jëndal ko bloc yëpp, ba yow boo ñëwee mu yëkkati ñaari bloc rek daal di la koy jox.
Moom amul lu may may ndax ñaanu ma ko dara.
Mais nee na moom ñaanoo ko, mais moo lay may.
Gis nga seen caatu dëkk, seen ministre dëkk, xaw ma maire.
Mbeewaan bi seen maire.
Waaw, Maire, seen maire bi.
Waaw.
Suñ ko jëndaloon àddunaay ticket. Billaahi du feesal arène nationale. Xam la moo tax? Mbër dañ lay gëm pour nga mën a yóbbu nit. Buñ la gëmee, buñ la jëndalul ticket sax, billaahi wallaay, ñi la topp dinañ jënd seen xaalis ticket.
Léegi da ngaa bëgg a wax kenn gëmu ko.
Gëmuñ ko, kenn xamu ko. Mbër buñ ko gëmoon, ñaari combat dañ koy xam. Man xaw ma ko. Ibra Diouf moo jox kooku rek, mais xaw ma ko. Ak Père Modou, mais billaa wala kook defet moo ñu boole. Mais bu dul woon lii, barki Seydina Mohamed, du ma bëre ak moom. Na dal jàmm, ma daan ko laaj zootechnique.
Ah.
Waaw.
Ci moom nga jëm ci moo la tax a jóg fi mu nekk nii.
Zootechnique laa Non, du booy bi ah.
Defet rek moo la booleeg moom.
Billaa wallaay, du leneen. Xam nga, du nuyu nag sama gaay yi fi nekk ñii, xam nga, mbëri ñu ngi ci entraînement yi bu baax a baax. Xam nga, di sant, di xam nga, di ñaanal xala Talla Gaindé tamit dafa am combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal ñi fi nekk ñëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam lu seddu guy. Ñi ci am combat, ñi ci amul combat tamit, Yàlla may leen combat, may leen ndam. Di ñaanal Bébé Bismi, Yàlla may ko ndam quoi si contre Siteu. Di ñaanal ñoom Talfa tamit, xam nga, ñoom gars yi fa ne ay ñoom Dege Ndiaye, ñaanal leen ñu am combat tamit. Baye Ndiaga, ña fa am combat ñëpp daal maa leen di ñaanal. Cambérène ñi fa am combat ñëpp, yal na leen Yàlla may ndam lu seddu guy ci kattan suñu borom. Ay laat ñoom ñëpp, fils de Alima, maa leen di ñaanal ñoom ñëpp tamit, waaw. Mais Caatu Mbewaan.
Loo koy yóbbante?
Li ma lay wax, man li ma koy wax lenn la, ngir Yàlla bu mu fausé, bu mu war kàddoom quoi, gor ca wax ja.
Yow daal fi mu ne yow xeex bi daal nañ na ko.
Waaw, bagaar bi laa soxla. Nee na day xeex.
Waaw.
Na jiima bagaar.
Nee na day xeex yow koy 2 minutes moom wax na ko.
Billaahi ñemew ko.
Ah.
Sun reliquat, Ibra Diouf xam na ma, xam naa ko, xam na kee, xam na ko. Sun reliquat nañ ko def ku seqi tànk jëmale si ginnaaw, ñu dagg ko. Ñu jox ko keneen ki.
Yaa wax loolu.
Waaw.
VAR dina am de.
Ku arrière nañ ko jox sa reliquat. Man maa la wax loolu. Seetaan na sama lamb yëpp, sama trois combats yëpp.
Man kay seetaan naa.
Ba xam gis nga si bu ma defee deux pas arrière wala un pas arrière. Ba ci lamb ju may ñaax ni looloo ma ñaaxuloo.
Kon le 30 du yomb.
Billaahi du yomb, billaahi wallaahi.
Ayca, cant ak ngërëm ñeel na ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi doon bàyyi seen xel seen site internet bi nga xamante ne mooy Jël bi. Nee naa leen dem leen ngeen abonné, ngeen laal seen cloche de notification. Waaye Ibra Diouf, tëgg nga nag ay journée yu neex, tëgg nga nag ay journée yu neex, ndax mbër ñi ci bokk ñëpp nee nañ du ci arrière, ñi nee nañ dañuy xeex ay 2 minutes ah. Waaye Canabasse nee na Caatu Mbeewaan du xeex, nee na ñemewul xeex ak moom. Le 30 nag dinañ xam ba xam ñoom ñaan ñi kan moo ciy xeex dëggal boppam, kan moo ciul xeex dëggal boppam, ndax VAR dina am. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëmaat Ibra Diouf bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm booy bi taxaw, nee na naa ko gërëm, gërëm naa ko baax. Ah, Pico, waaw, di gërëm Pico bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di gërëm Baye Mass, di gërëm Moussa, xale yëpp ñi ma fekk ñëpp, di gërëm nag waa waaw, di gërëm kat Babacar, waaw.
Babacar, kaay wax ak moom.
Babacar, kaay wax loo bëgg a wax. Babacar, looy wax ak kii Caatu Mbeewaan?
Ndam rek laa gis.
Ah, gis ndam rek nga gis. Yaa wax loolu.
Waaw, dañ koy.
Loo ngeen koy def?
Ñu koy dóor rek daan.
Dóor rek daan.
Waaw.
Yéen a wax loolu. Ah ah, Aïcha, dégg nga xale yi. Waaw, di gërëmaat Ibra Diouf bu baax a baax a baax, di wax nag rendez-vous le 30. Xale yi, mobiliser leen bu baax a baax a baax, ngeen ñëw dooleel Ibra Diouf, ngeen ñëw dooleel ko bu baax a baax a baax. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Baye Ma sama caméraman bu baax a baax a baax, di ñaanalaat waa écurie bi bu baax a baax, di leen wax écurie bi nañ ko sàmm bu baax a baax a baax, ndax ki fi nekkoon ba jóge fi entraînement rek ko ñoroon, même ba bi muy feebar sax daf fekkoon mu doon entraînement. Ndeysaan, bokk naa ci ñi nga xamante ne ñoo ko mujjee defal émission, fekk ko fii ci école bi, di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax, di wax yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana bu baax a baax. Di nuyuwaat Canabasse bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous le 30 rek ak Ibra Diouf, borom Mbewaan production. Baye Mass, du ma la fàtte, nuyu naa la bu baax, siyaar la bu baax a baax, sama caméraman bi ndeysaan, fu ma dem rek nga ànd ak man, loo camérawul baaxul, yaa fi man.